Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah.
Mbokkum julit mi ñaaw jikko di la jéem a lor, waaye nga jikko jéem a teg ci lislaam, di ko jéem a woon jikko yu baax, nga xam la la ca Yàlla jural bu ëllëgee, moo tax nga mën a muñ matti matti yambam yooyu mu lay matt, wax yu ñaaw yooyu mu lay wax, ak jëw yooyu mu lay def, ak lor gi mu lay lor comme yamb yuy matt la. Ndax da nga bëgg lem. Lem mooy lan? Mooy jubal ab julit. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umri naam. Julit bi nag soo ko bëggee jubal, il faut nga muñ ay matt mattam. Doomu aadama boo bëggee teg ci lu mu xamul woon, bëgg koo teg ci yoon wu juyoo ak bànneexu bakkanam, bànneexu bakkanam ci la nekkoon, nga bëgg ko caa jële, il faut dana wéqu, dana matte, dana def lu nekk. Soo muñul loola nag doo ko fa fekk. Kon il faut jullit bi day nekk muñkat, nekk jéggalekat, ne ko suñu borom waxee wal kaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne ku leen merloo ñu denc mer mi, wala aafina anin naas, baal kala merloo woon, wallahu yuhibbul muhsinin, jël lu baax defal ko. Ñetti étape la. Am na nit ñi suufee ñoo xam ne ku leen merloo ñu delloo la mer ma, maanaam boo leen tey waxoon kaddu gu ñaaw ci biir jotaay bi, dañuy jóg delloo la ko, wala sax bu ko ëpp. Kooku moom demul fenn, moom ñëpp a yem. Am ko tane kooku moom boo ko waxee kaddu gu ñaaw mu ne cell, moom téye boppam, maîtrise boppam, ne cell, mais nag jéggalu la de, ma ngay xalaat ay stratégie, ay pexe yoo xam ne commencé xalaat kii ban société lay liggéeyee ba ma téléphoné fa ñu dàq ko, wala fan kën fan la jabaram dëkk ba ba yàq ko. Ma ngay xalaat daal say projet yoo xam ne dana ko mën a yàq. Da ngay jékki-jékki dem ñu ah yow fii dàq nañ la, yow jot nañ benn rapport ci yow boo xam ne yow baaxul. Kooka noppi woon na ci biir mbooloo ma, mais jéggalu la. Kooku itam suñu borom ne doyut. Am koo xam ne wala afiina anin naas, jéggal na la, mais nag foofu la yem, génn na ci yow. Koo xam ne moom denc na mer mi, jéggal na la itam, mais nag bana la, génn na ci yow moom sax dara am duutu dara. Waaw, bana la. Kooku itam suñu borom ne doyut. Kooku tane na mais doyut. Suñ classe gi yëpp nag foofu lañ mën a yem. Waa ji daal wax na lu ñëw fayu woo, ah ëmbaloo ko dara ci sa xol itam nag, mais nag ba nga ko nag. Waaw, bu daan ñëw sa kër bu mu fa ñëwati. Waaw, boo ko daan liggéeyloo bu ko liggéeylooti, boo joteetu leen dara na dem nga dem daal, ni ñu koy wax rek, demal ma dem, demal ma dem rek, demal ma dem. Kooku suñ borom nee na doyut. Waaye kii waa ji denc mer mi, jéggal ko, dem këram seet ubbi walisam, seet mbu mu rafet rafet, defar ba mu jekk, jox doomam ne ko demal yëtal ma sa baay diw, ne ko na ma jéggal. Waaw, la ma waxoon ca mbooloo ma, xam naa ne man mii maa tooñ, ne ko mu jéggal. Kooku la suñ borom ne kooku laa soxla. Waaw, wallahu yuhibbul muhsinin wallazina iza faalu faisatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li zunubihim. Kooku loolu nag dafa jafe, parce que mooy idfa billati hiya ahsan. Xam nga suñ boobu waxul idfa billati hiya sayyi, waxul sayyi de, waxul it idfa billati hiya hasan, mais idfa billati hiya ahsan. Ahsan, ahsan mooy loolu ma la wax, parce que sayyi mooy nga delloo ko lu ñaaw lim la def, hasan mooy nga baal ko rek te génn ci moom, ahsan nag mooy nga baal ko ba noppi jël lu baax jox ko. Waaw, parce que jullit suñu borom da koo andeewul ci kaw suuf ne ko fexeel ba baax, mais daf ne ko fexeel ba baax te baaxal ñeneen. Waaw, su fekkee bu la nit defee lu bon nag nga delloo ko ko, yow kon baaxu, parce que moom moo lay jàngal. Parce que boo génnoon sa kër ne tey man du ma saaga, nit saaga la ci mbedd mi nga tontu, yow kooku fexe na ba saaga loola, jox na la programme boppam moom, léegi yoratoo sa programme yow. Waaw, xam nga nit ki da ngaa war a fay ba nit ñi duñ la jox programme, mooy ku ma def naa nga ma fayu, comme mooy yow nit ñi lay kondir. Ah, nga julli sa kër suba ba noppi ne fas yéene naa daal ba bu may jël si du ma fi wax kàddu gu ñaaw, du ma fi def lu ñaaw. Génn rek benn waaye wala bëgg wuy mu dal la jaar foo xam ne fu doy waar la, nga wëlbati ko ne xanaa yow dëgg ma xamul daal ko koy delloo. Waa jooju si jox na la programme, yaag moom a yem. Moom bu muy xëyee këram loolu la programme, yow soppi na sa programme, dugal la ci loolu. Waaw, dugal la ci loolu. Moo tax nag da ngay war a fexe ba yow programme bi nga nosoon, wa isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman salaaman. Xam nga jaahiloon bi moo la wax loolu, salaam lam wax moom du salaam, mais yow salaam ngay wax yow. Xam nga ma wax loolu nga sëñ bi baal ma àq de rek, kooku mooy salaam. Waaw, mu taxaw ne ah da maa xamul rek, boo tontu woon xam yow rek nga def, yow nga ba wax salaam yow te dem xaalu salaaman. Te xam ne kooku suñu borom tabaraka wa taala la siqal, wa jasaau sayiatin sayiatun misluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah innahu la yuhibbu zalimin. Suñ borom ne na ku ñu def lu ñaaw am nga droit fayu, waaye nee na soo balee fa man afa wa aslaha, ñaar la bool de, xool leen afa ak aslaha, jéggale, jéggal waa ji ba noppi réparé waa ji, parce que waa ji jikkoom ñaaw ba muy saagaaka wax lu bon dafa aajo réparé. Ni nga koy réparé mooy da nga koy yónnee lu baax. Waa ji fa bi xeer di la sànni, da nga koy sànni doomi pom yow. Waaw, Mais boo ko sànniwaatee xeer baaxut, boo dencee xeer yi sànni woo ko dara it baaxut, parce que danaan ay xeeram daa jeex rek, waaye xeer la yoroon. Mais soo ko sànnee pom nag, mu xool ko xam ne ah, ndeke man maa yore xeer, waaye nit ñi pom lañ yor léegi. Loolu day yedd boppam, day mujj léeg-léeg boo ko defee nit mu def lu ñaaw delloo ko ko, day mujj ne man mii maa bon, nit ñee baax, parce que kii ëpp ma ko doole, ëpp ma koy pexe, gënuma koo xam dëkk bi, lii ma ko wax ci lu ñaaw bu ko neexoon tëj lu ma sax. Waaw, kon bu ma jéggalee, kon moom dafa yor jikkoy lislaam, dafa baax, daal di yedd boppam, jéem laa roy, jéem laa roy. Waaw, loolu kon jikko yooyu il faut jullit jéem ko yor, su ko defee ak askanam ci lislaam nag doog a nekk loo xam ne lu wér la. Kon nag foofu la ñuy mën a yem incha allah. Yàlla na nu suñu borom tabaraka wa taala def suñu askanu ci lislaam doon askanu gëwér, suñu borom tabaraka wa taala gërëm ko te nangul nu ko, bu ñuy génn àdduna bokk ci ña nga xam ne dénkaane ba Ibrahima dénkaane woon, wala tamootunna illa wa antum muslimun, ngalawaay bu leen faatu lu dul fekk na nekk ngeen ay julit. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala defal loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu, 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 Allah,